Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nag ñëw àndalaat sunu yaay booy di honorable haut conseil des collectivités territoriales, soxna Fatou Néné Ndiaye, ñu gën ko xam ci madame Mbaye, di une très grande responsable politique, di yëngoo fii ci commune bu Touba, ci département de Mbacké, commune bu Mbacké du moins ak département de Mbacké. Honorable, ñu ngi koy baaxantal, ñëwaat noonu ren jii, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga déwénal mbokk internautes yi ak waa Mbacké ak waa Touba.
Waaw, merci beaucoup Babacar. At mi daaw naga ni si daaw ñëwoon nga fi def lu mel nii, te it nga ñëwaat fi def lu mel nii. Kon maa ngi la ciy santaat bu baax, di la gërëm, di la delloo njukkal, di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom nga def muy sa métier, nga boole ko ci li nga sa métier bi la Yàlla joxoon, Yàlla na la jig. Di sant nag bu baax, di gërëm, di balu àq tout le peuple sénégalais, rawatina dolli képp koo xam ne nekk na ci département Mbacké. Ci gannaaw bu mu nuyoo kilifa yu baax yi, di ko tekki loxo sëñ Mountakha Mbacké, di ko ziyaar bu baax bu wér, ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di nuyu xalif général des Baye Fall ak képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Jërë ngeen jëf.
Conseiller municipal nga, législature bi yaakaar naa mooy sa troisième ngay bokk ci conseil municipal bu Mbacké. Yàlla def nag mu am équipe bu bees nga ci siégé waat tey. Xanaa fier nga aussi toog di liggéeyal Mbacké depuis 15 ans ci conseil boobu.
Babacar, da nga xaw a juum. Bi mooy sama deuxième at ci conseil bi, parce que man daaw ma politique, président Macky Sall moo ma dugal ci politique. Conseiller laa woon ci mandat bi passé, mandat bi conseiller laa ci. Di sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ko def, ndax xaw ma li tax mu def ko. Kon mënuma lu sant ko, gërëm ko ak ñi nga xam ne it ñoo ma ci jàppale ba tax ma doon conseiller municipal ci mandat bi ñu nekk.
Voilà. Pour revenir toujours en arrière, yéen seen biir parti amoon ngeen fi ay jafe-jafe, mais finalement tout est réglé, tout est rentré dans l'ordre. Li ko waral mooy xëy na sa esprit de grandeur ak sa hauteur. Est-ce que loolu mën nga ko confirmer? Ndax ñu ngi koy wax ñu ne léegi nag teg nga lépp suuf.
Waaw, comme ni ma la ko, sama esprit de grandeur ak sama esprit de hauteur, dépassement, kooku li ma la wax rek ci nekk, du ma ko mas a bàyyi gannaaw. Waaye nag ba loolu gannaaw ay jàmm te it comme que président de la République mooy sunu royuwaay, te it moom lañ am, te jàmm la woote, jàmm la bëgg. Kon ñun ñëpp dañ koy fekk si jàmm jooju, ñun ñëpp joxante loxo, ànd yëkkateendoo, dóorandoo, tegandoo, ndax l'union fait la force, te loolu moo ñuy àggale fi ñu jëm.
Ñu doon réclamer des sanctions contre madame Mbacké, contre madame Mbaye, mais maintenant le président en a vu autrement. Moom au contraire dafa ñëw gën laa renforcer, waxtaan ak yow ni la kat nga ñëw liggéeyal parti bi. Il vous a tendu la main. Sa relation président Macky Sall.
Président Macky Sall day mënuma loolu rek sant ko, gërëm ko, wax dëgg Yàlla, ndax sama relation ak moom ci sama borom kër la jóge, ndax sama borom kër muy Serigne Mbaye, président Macky Sall lay nooyee. Boo gisee sax ma dugg ci politique, ci moom moomu la jaar ba tax mu dugg ci politique bi, ndax moom dafa bëggal Macky Sall boppam, bëgg ko ci xolam. Fi mu nekk tey jii, moo bëggoon a bàyyi politique sax ci jëm bu jëm ci Macky Sall, dana defe naa ni dana ma jafe, ndax moom moom rek la gëm. Man ku dul Macky Sall duñ ko. Boo ko waxee mu ne man Macky Sall, man ak yow parti APR, tant que Macky Sall mi ngi fi, doo mos a bàyyi politique.
Mais dites-nous, moom da la saisir wala dafa yebaloon directeur cabinet mooy jamono ji nga amee problème ak le parti?
Waaw, daf ma woo téléphone. Bi ma woo téléphone, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak man, ma explique ko ni mu demee, mu jox wax ak man ba pare, jël woo sama borom kër, wax ak moom. Après bi ma waxee laa dégg ndigalam, ci laa commencé. Jour boobu fekkoon na ma ci sax, waaye bi ma woowee ci laa daal dem nag samay nit woo leen, la nga xam ne jox na ma ko it, kenn ku ci nekk ma woo la, Lay sa wareef ma jox la ko ne dañ leen wote liste bi.
Voilà, boo gisee sànq man la dépassement grandeur mooy que ni conseil municipal bi ñu bari ñu doon xaar nga doon adjointe au maire aussi, maanaam liste bi ñu bari ñu doon xaar nga dugg ci, mais dugg ci, mais da nga def déclaration après nii: man je suis une militante disciplinée et dinaa voter liste bi ndax Macky Sall kat daf maa jëngoor. Ndax tamit madame Mbaye am na lu koy metti suuf mu nëbb ko, wala loolu nga wax noonu loo gëm la?
Man duma wax lu ma gëmul. Nee naa président Macky Sall moo tax ma politique, te li ma la wax tey jàppal, man bokkuma ci ñi nga xam ne bu weñ leen fu tooñu dal, bu teyee bu neexee ñu ànd ak yow, bu kee naqaree la ñu dem seen yoon. Déedéet, man Macky Sall laay doon, Macky Sall laay xala doon. Li nga wax nag aussi dinaa la ci delloo si bu baax. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, am na yu fi xewoon, mais yooyu léegi dañ koo teg de côté, ndax président daal bi ma woowee daal, wax dëgg Yàlla, lu ma naqari woon rek neex na ma, te tey la ma gën a neex, ndax loo xam ne xel ni dafay jàllale président kanam. Tey wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal ñun ñëpp loolu la ñu wut, loolu la ñuy cherché, ndax président Macky Sall boo xoolee ci ni mu nekk ak seen ak jàmm, jàmm ji mu bëgg ci réew mi, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, même bu fekkoon man mi politique gu ma sax, wax du ma politicien, du ma dara, te gis ku mel ni Macky Sall ak yéen gi mu am ci Sénégal ak jàmm ji muy wootee, wax dëgg Yàlla dinaa ko ci fekk si. Moo tax loolu fi amoon, su ma sañoon sax doo ko waxaat la amoon.
Yow leader dimension départementale nga, parce que ànd nag yow nga dem Touba installé fa ay cellules, taxawal fa ay groupement, jël sa xaalis joxe. Ànd nag yow tournée Une femme un masque, nga def les 16 communes du département, dajale ak maire yi, dajale ak les responsables des femmes, joxe nga ay machine wala joxe nga ay chaise, joxe nga ay bool, joxe nga ay basang ak yu ni mel, te yemale woo ko fii, nga am sax ñu la teewal si yeneen communes yi. Tey jii, est-ce que le fait que nekkoo si liste, loolu du freiner sa ardeur comme ni nga koy waxee? Dëgg la, on a investi une dame boo xamante ni moom elle a travaillé pour le parti Daba Diouf, mais moom it benn moment nekkoon na yow sa poulain, parce que daa ngeen ànd fu ñu ko gis gis la. Tey kooku boobu di ko aussi nekk tey investi, nga war ko liggéeyal. Loolu noonu moralement, est-ce que du am lu mu wàññi si yow? Xëy na nag du lu bon, yéen a bokk benn parti, parce que Macky Sall day wax naan seentu asamaan jarul boo xamante, waaye entre nit ak nit, entre politique, est-ce que loolu noonu du am lu mu freiné si yow?
Babacar, Daba moom ngay wax booba doon du sama ennemi politique, parce que Daba yaayam moo ma ko dénkoon, mu ñëw ci man guddeeg bëccëg, mës ta ànd ak man ci politique, ndax Daba booba ma ne maa ko njëkk a dugg ci politique bi, ndax man président Cissé Lo moo ma jël si à maintes reprises bu dugal ma ci parti bi. Man mii li Cissé Lo di wax parti bi dara, bu doon xar la tey jii, man maa koy maay jël la ci ëpp. Defe naan man, ndax man mi ñu doon financé parti bi ci laa bokk, ndax Cissé Lo fu mosaan def tournée bu ñëwee, ma di ko nuyu de passage, di ko ñaanal yal na Yàlla may wér te Yàlla may ko gudd fan ak fekkeek tal. Saa yu mosaan dem tournée, sama hôtel bi la ñuy añee si. Bu ñëwee maa leen tànqal ndox raxasu, fa la ñu jekk añ bi, jox leen la ma yor, leen jënd leen ci carburant, te boobu parti bi Macky Sall gañeegul, nekkagul ci réew mi. Kon nag tey jii, kon léegi pa ci parti boobu caaya laaj silib laaj, ndax ba ma ciy def yàgg na. Même ñoom bi Maguette Diakhaté mii, bu ñu daan ñëw def seen thé de baay ak seen café yi ci dëkk boobu, kenn ci dëkk bi ñëw, ñoom Maguette Diakhaté fi nekkoon jaay wala man mi maa leen daan jàpp di leen Dekkal Ngor, man mi maa leen daan financé, di leen jàppale. Te loolu la ko indi woon, sama borom kër moo bëggoon leen bokk boppam Macky Sall, te boobu falu ma. Lii nga waxee ci ndomba tànk bii ñu ko takkal Daba Diouf te séntu woon ko ci man, bu gënee ci moom Yàlla na ko jikk, ndax man am naa ndomba tànk ba pare, kon amul lu ma ci mer. Macky Sall, comme li ma wax, doo ba ci fongolo mi bu ko faloon sax ma ànd ci ak moom, ndax moom loolu sama borom kër bëgg, te li man sama borom kër li mu bëgg laa bëgg, te du ma def dara loo xam ne xel ni sama borom kër àndu ci.
Est-ce que yaa ngi contrôlé ba léegi sa base? Parce que sa base dafa tas si biir dëkk bi. Est-ce que yaa ngi waxtaan ak ñoom? Est-ce que xawoo benn tayal boo nekk si yow? Parce que dama gis ni daal na nga active woon ba léegi dafa gën a wàññeeku.
Tey la sama base gën a dëgër, ndax bis bu nekk ñu ngi keroog rek Galas Kaltum bi fi ñëwee ci guddi ay neuf bi ñu jullee timis ba pare la ma woo ni ma dinaa seet si guddi boobu. J'étais malade, Man temps yëpp sax dama feebar, dama yaram neexul. Temps yëpp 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 dama feebar. Bi may set boobu maa ngi feebar, mais ci guddi googu rek responsable yi ma fa ëpp na 100. Maa ngi 23 panel ci département bi. Te yow maa ngi yow daan ànd bi may sant ba gaalu madame Mbaye dooleel jigéen. Ñaata laa financé ci département bi? Ay millions et des millions et des plus de 400 et quelques millions dugal naa ko ci département bi.
Maanaam foo ko dugal ci jigéen ñi?
Jigéen ñi. Autant te loolu kenn benn jigéen bo man du ma ministre, du ma directrice, du ma dara, du ma député, du ma dara. Maa wut samay moyen ci mutuelle de crédit, plus de 400 et quelques mille. Monde rural baa ngi noonu di ma dégg, nañ leen laaj madame Mbaye dooleel jigéen. Amul kenn ko maay def 10 personnes yu nekk 4 millions, maa 10 personnes bu nekk wër na département bi.
Actrice incontournable nga.
Maa la wax lii, man je suis incontournable ci département bi. Département bi, li ma la mën a wax mooy buñ Yàlla dimbalee ci kàttanam ak yërmandeem, du ma nangu sama morom nekk fii te du ma ko masa nangu. Te yow xam nga ci dara. Maa dem wut samay financement ci mutuelle de crédit ba léegi sama xaalis am na des na fa. Jàppale jigéen ñi, créé madame Mbaye gaa jaaga si ñu créé madame Mbaye dooleel jigéen. Madame Mbaye dooleel jigéen ba am na 23 panel ci département bi. Fan yii fi mu nekk maa ngi nii, dama doon xaar te ne pour ma yëngalaat. Yow ñaata fi ñaata yoon lañ ànd yow monté ay gaalu madame Mbaye dooleel jigéen. Gaal gu nekk dinaa ko monté 30 000, 40 000, ay 30 bale madaar, eau de javel, omo, saabu, basang, mbooloom yëpp tegal la gaal ne liggéeyal fay te du ma fay ñaari dërëm, lépp dama la ko may. Dem ñaata gaal laa fi monté?
Sa campagne locale sax Darou Salaam maa ngi fàttaliku.
Ñaata gaal laa monté? Dama laa bëgg a wax ni bu fekkee ni élection électorat mooy tax nga am ndam, buñ la woteelee, kon élection bi war nañ cee mën a am ndam.
Da nga waxoon da nga boycotté local yi, teewlu yéen a gagné de. Loolu mu jaaxal na ma quand boo bokkoon kon da ngeen am 20 000 voix.
Boycotté wu ma la ko, xam nga à la dernière minute bu président Macky Sall woowee 4 jours avant les élections, ci laa woo képp koo xam ne ànd naag man. Bi mu ne ma: "Madame Mbaye, man ngay liggéeyal wala keneen ngay liggéeyal?" Man ko: "Président Macky, monsieur le président, man yow laay liggéeyal, man duma kenn, yow laa." Bi mu waxee ak man jox ma sama fekk Mamou Sall woo na ma ñaari yoon. Bi président woote jox laaj wax ak man ba wax sama jëkkër bis ko roog laaj ma woote sanction électorat bi ni mu dee war ngaa xam ne caay laaj silib ci.
Waaye demewul noonu après, parce que après victoire bi gisoon nañu Aliou Penda Diouf, adjoint au maire, daf la attaqué frontalement ni da nga bokk si ñu yàq élection yi.
Man ko man lijjantiwu ma ko nag gis li nit di wax, toppatoo ma ko dégg, xaw ma ne sax mi ngi wax ab déet, yëngalu ma, toppatoo ma ko. Man am na loo xam ne duma ko tontu.
Tu es actrice aussi, waa Mbacké wóolu la, def la conseil, da ko renouveler confiance bi. Tey le nouveau maire Gallo Ba, seeni relation ak tamit fa mu jëm, noo gisee maanaam tàmbaleem?
Xanaa di ko féliciter bu baax, di gën a encourager, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ci lim bëgg ci mairie bi, parce que it jàmm moom lu muy xëccu Yàlla na fekk muy yoom, Yàlla na fekk moom mairie boobu di yoom, di suñu yiw ñun ñëpp ñu fekk ko te tal ko. Ndax man xamaluma ko dara lu bon, xamaluma keneen dara lu bon, man sama bopp laa xam.
Mais am nga mbëbët si Mbacké, am nga mbëbët si Mbacké. Tey yow loo ko doon diis, parce que da nga am yow ab membre à part nga, da nga doon acteur, actrice si biir li war doxal Mbacké. Tey loo ko doon digal ci grand projet yi pour comme ni nga ko waxee moom soppi xaru Mbacké, tey loo ko doon digal, loo ko doon dolli?
Moom daal nee dina soppi xar kanu Mbàkke. Ñu ngi koy ñaan ak conseil municipal bi yëpp, xar kanu Mbàkke, xar kanamu Mbàkke soppeeku, parce que xar kanamu Mbàkke bu soppi ko, conseil municipal yëpp ko soppi. Comme li ma waxoon ci Abdou Mbàkke Ndaw rek, bilan ci laa bokk, du ma salir bilan ndax ca laa bokk. Conseil municipal bu ne maire nga, boo saliree bilan mel na ni salir nga bilan, boo saliree bilan mel na ni salir nga sa bopp. Gallo du ma sali benn yoon bilan, ndax bu ma ko saliree mel na ni salir naa sama bopp, ndax ci bilan bi laa bokk.
Maanaam direction bi ngeen jëm fi ñu toll nii, est-ce que yéen a ngi ci direction bi ak tamit yéen ngeen jàpp ni mooy priorité yi? Parce que soppi xaru kanam Mbàkke si jëmm rafet na loolu, baax na, mais am na yeneen tamit priorité yoo xamante ni du lu ñuy gis, mais lu ñuy du dund la, ñoo nga li seen nekkin yooyu. Est-ce que tamit war du si taxaw? Est-ce que yaa ngi ko si xelal ak yooyu? Est-ce que moom ma nga ca?
Incha Allah rabbi, bu nee bu Yàlla dimbalee rek li ñu bëgg ci àdduna, àdduna moom jar dafa jar te yàkkamti, ndax ataluñu àdduna fetalu ñaari ngémmiñ la, mën nga cee tooñ fayu ci. Te bu nu Yàlla dimbalee yooyu yëpp, incha Allah, ci buñ ko waxtaanee rek Liñ ci bëgg dinañ ko ci def.
Ñu ngi jëm si ay législatives, mu doon nag ay élections yu décisives. Par exemple, Macky Sall da see misé loolu, surtout le département de Mbacké. La commune wane ngeen seen bopp si local yi, mais le département aussi bu suuxee daf leen di engagé yéen, parce que vous êtes des acteurs départementaux. Tey jii lu si war a nekk sa taxawaay, yow honorable?
Xanaa takk sama laxsaay nag, takk bu dëgër rek. Ma président bu ñàkkee, président ñàkkul, madame Mbaye moo ñàkk. Ndax président, ma di ko remercier foofu aussi, ndax sur 15 mille 17 millions de Sénégalais, ma bokk ci ñi mu tànn muy au conseil. Loolu comme doyul dara dootu la doy. Man de damaa fas yéene laxasaayu jàppale ko ci kii élection yu ñu jëm ba mu am majorité absolue assemblée.
Si naka par exemple?
Ci condition yu nekk nag. Condition yu munti doon rek dinaa ko ci jàpp.
Fekk tamit ngeen taxawal benn structure. Xam nga Touba ñoom dañ nekk en avance sur Mbacké. Gis nañu taxawal comité électoral, créer des zones, ñi ngi organiser wu, ñi ngi wax waxu financement. Touba affaire yi mi ngi bouger, mais Mbacké, qu'est-ce qui bouge? Lu fi xew?
Non, Gallo leen doon xam, Gallo la ñuy déglu, comme que moom moo nekk fii, moom la ñuy déglu.
Kon maintenant nangu nga nekk si ginnaawam, parce que au début dama la gis naan nekkuma si ginnaaw kenn, mais léegi yaa ngi si ginnaawam, nangu nga.
Déet, président Gallo la ñuy déglu, parce que président moo ne na ñëpp ànd. Na ñëpp ànd ba élection yi jeex. Dañuy ànd, élection la nekk, parce que bu doon élection la nekk, dañoo bëgg ànd gañ, te président moo santaane ànd, kon ñun ñëpp dañoo war a ànd.
Mais ànd bi Touba la gën a rafetee, parce que Touba ñoom ñoo doon gën a sax jaxasoo seen biir, mais gis naa seen leader yi ñu ngi toog di réunion seen zone yi. Am na ay coow, mais pas des coow yu majeur, ay wax la, ay détails rek la. Touba mel na ni instant yi nii, bu ñu jógee audience ba léegi, ñu ngi appliqué li président wax, surtout si wàllum social. Man Mbàkke gisuma ku joxe soble, gisuma ku def lii. Lu xew Mbàkke? Yéen da ngeen xaw a muu quoi.
Ah, kon xanaa si seetaanoo kii bi, internet bi. Man mi, man xar ya ma daan joxe.
Loolu yow la, yow la, yow madame Mbaye la, mais pas la parti, pas le parti, yow la.
Ah waaw, man xar ya ma daan joxe, man waxu boo ko parti de, sama bos laa wax. Avant muy politique laa ko te laa defaa xar ya ma daan jox ak soble si ak pomme de terre bi. Seetaan na internet bi, ñi ma daan jàppale ñëpp laa jàppale. Ñi ma daan jox, képp koo xam ne amoo xaren, enveloppe laa la jox, ndax foofu budget laa ko woteeloon. Fi mu nekk jóg tabaski nan tey, suba laay commencé waat budget bi pour déwén. Kon loolu man maa ngi ci, te loolu lépp bu ma koy def, social la moo tax ma di ko def, pour jàpp di dimbale jaam Yàlla yi, ñi nga xam ne seen doole dafa néew, te loolu Yàlla mën na ma koo def te defuma ko, waaye dimbale waale ci aussi politiciens yi. Yooyu yëpp pour jàppale leen. Te loolu lépp
Sa am nga jàppale président Macky Sall, yow joxe woo xaalis parti bi?
Non, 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 man gisaguma xaalis parti de. Man du ma def sama loxo bopp bi laa ko def, sama jingo, sama jingo borom kër, sama jingo njaboot. Lu ma def moom laa ko defee nag.
Mais plus de 400 millions yi may dégg yu ñëw comme pour les femmes comme ça, Mbacké lu si seen taxawaay? Touba moom jot nañ seen enveloppe.
Déet, ah, enveloppe bi dafa dugg.
Ah, Ndeye Saly, xaalis bi mu joxe pour ñu jàppale si jigéen ñi si élection yi.
Ah, yaa ma ko wax, man de gis.
Damaa dégg zone yi commencé di yëngu kat, jigéen ñi naan waaw xaalis bi.
Yaa ma xaalis bi daal, xam naa ne moom ni ñu ko waxee ñëpp noonu nan ma ko waxee, dégg naa ko. Waaye ak seegul.
Mais nag Mbacké, li nga ko wax nag, Mbacké bu ñu fi duggee dinañ wax yow de, parce que non seulement da nga wax sànq da nga investir si famille, mais aussi le ministre sa xarit la.
Non, non, dañuy réunion, dañoo war a réunion ñun ñi nekk fii Mbacké, responsable yu jigéen ñi, pour seet xaalis bi ñu koy doxalee. Noonu la mbir mi demee de.
Mais ba doo fa nekk Noël, madame Mbacké, xam nga yow madame Mbaye dem, parce que yow da nga naan imposé, mais léegi daal da nga xaw a bëgg jàmm loolu quoi.
Man du ma ni kenn Yàlla te gisuma ko de. Tey laa gën a am fula, tey laa gën a am fit, tey laa gën a doon jàmbaar. Du ma ni kenn Yàlla nuyu na te gisuma ko. Bu fula jotee damay wax tàpp ci taabal ba mu jeex. Bu leneen jotee mu doon leneen, waaye nag di xuloo ko xeex ak ñi la ñàkkal fayda ak mi joo ko mbàlloo ak man xalaatuma ko. Maama.
Diané Fadiane, dama gis lu muy initier fii, yow lay jubal, yow lay jiital. Est-ce que pourquoi pas le ministre warul def noonu, Ndeye Saly Diop Dieng?
Ah, Ndeye Saly amuñu benn xaar ma Yàlla, te wax dëgg Yàlla dana waxtaan ak man comme ni muy waxee ak man. Waaw, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, dana wax ak man comme ni muy wax ak man. Fatou Diané dana wax ak man comme ni muy waxee ak man. Man ku noppi ba te wax ak man ni nga wax, ma téye sama njàmbur. Man fu la la am nawet fekk na tee na kum ndoxam Babacar, ndax ba may tedd man ko daam, man ko xaw ma leen, gisuma leen. Man maa defar politique, man madame Mbaye, mais politique damay dundal politique, mais politique dundal.
Da nga mel da nga découragé léegi, da nga mel da nga découragé, comme si da nga découragé.
Man du ma déggoo li ma la wax. Peut-être sax xëy na wax nga dëgg, mais dama découragé, mais découragé mën naa bañ a découragé it, ndax gisaguma lu ñor ban di ko màcc. Man lu ñor ban di ko màcc gisuma ko. Te du ma mës a gis lu ñor ban di ko màcc. Te dara yëngalu ma, dara freñente wu ma dara. Temps yi nag sama yaram dafa neexul woon. Temps yi sama yaram dafa neexul.
Nit ki nag bu sa yaram neexul, laaj na nga defaraat sa yaram, nopp lu dal, ndax politique amul àllaaxira, àdduna la yem. Te boo dee ci politique moom sax njaboot ñooy ñàkk. Waaye lu may ñàkkal fulla ak fayda, mu ne ko daa ma ne ko gisaguma ko. Kenn du xajamal sama cere te du ma ni kenn Yàlla noonu te gisuma ko. Kenn du ma ko waxal ku Yàlla bind nag.
En tout cas, bu ñu ko politiser, fonds yooyu di ñëw, dinañu leese jigéen ñu bare te si jigéen dina si bokk. Kon waxal gaaw bala dara di xew, parce que Touba moom lu ma fa gis moom mooy loolu.
Ah, en tout cas daal, loo ci mën a dégg moom, samay jigéen daal lii seen cër daan leen ko jox. Ah, lii seen cër ak li nu moom danañ leen ko jox. La ci des nag moom wax ko jotagu, dañ xaar ban jaar feneen ba xam. Ndax jigéen ñi lañ ko jox, financement jigéen ñi la, financement jigéen, responsable jigéen ñi la ñuy woo. Ñun ñëpp ñëpp ko bokk.
Kon jeex na, alerte nga. Léegi nag fa ñuy tëjee nag, duñu def émission ba jeex duñu wax si monsieur Mbaye. Kenn la si yow, mosoo mënoo wax benn mot doo ko wax. Mel ni référence si yow, mel ni ma waxoon naa ko daaw, da nga doon un modèle de dame boo xam te ni képp kuy sëy war na mën a inspiré wu si yow, ndax fidélité ak confiance loolu dafay téye relation, te mi ngi si yow malgré votre âge. Tey li nga am expérience bi nga dund ak moom, loo siy conseillé waat la nouvelle génération, dafa laaj ñu koy bamtuwaat, parce que man dama naan yow miroir nga pour les autres.
Waaw Babacar, santaat Yàlla bu baax, di santaat sama borom kër, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi ko sunu kanam, ndax ku ma yiir la, ku ma jàppale la, ku ma téye la, te wéeruwaay la ci man. Yàlla xam damay wax toujours, bu ma Yàlla na may rey Yàlla na yeex, ya bu ko Yàlla na rey Yàlla na yeex, moom Yàlla ma njëkk a rey.
Loolu tiis na de.
Ndax man li ma mënal man mënaluma ko. Kon mënuma lu conseil jigéen ñu topp seen borom kër, ndax man kat du ma nëbb sama gannaaw bu Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa Mbàkke wii ak sama ñaari waajur yi ma ñaanal, man sama borom kër rek laa am, te it moo ma ñaanal. Ndax boo gisee tey jii, tubaarkàlla macha Allah, bariwu may doom, waaye Yàlla suñu borom suturaal na ma, samay doom Yàlla yi teral na ma. Ndax boo demee à l'âge de 17 ans nga yóbbu sa waajur Màkka, ba yóbbu 17 nit, dem ñeenti yoon, maa ngi ci 50 turandoo ak ñett. Fa la Yàlla suñu borom, ku gërëmul Yàlla nu ko naam, ku gërëmul mbind afal doo sant Yàlla. Te Yàlla suñu borom dafa li mu am, li mu denc dafa bari. Te xam naa li mu denc dencal na ma ci politique. Gis nga, boo gisee politique fi ko nit ñi teg ak fi ma ko teg du benn. Ndax li ma la wax rek moo ci nekk. Ba may tedd boobu politique gu ma. Xam nga koo xam ne 17 at nga am yóbbu sa ndey màkk, Yàlla desal tura dara ci àdduna.
Ku gis 7 ans ou bien 27 ans.
17 ans yóbbu sama yaay màkk. 13 ans la commencé génn, te boobu maa ngi def CM2. Bu sama yaay bu saan dem voyage di ma yóbbaale, mujj gi man yaay toogal may dem. Kon loolu yàgg na. Te it sant naa beneen bu Yàlla bu baax ci dama doole bàyyi laa juddoo ak sama ndey. Musuma taxawaalu, musuma fanaan fu sama ndey xamul, musuma fanaan fu sama borom kër xamul. Kon loolu sant Yàlla. Tey kenn musu ko ni jàppal diw, jàppal sa soxna, te kenn musuma yedd ci moom. Kon dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla Yàlla guddal fanam. Boo gisee comme ni nga ma la waxee toujours, mosoo fee ñëw événement bi ma dëkkagul fii, fu événement bu munti doon ba nga ñëw fekk ma solo. Xattu mi laay sol.
Te da koy xotti ñett ba ñeent yére.
Xattu mi laay sol pour wan ni ko rek damay toroxlu sa kanam. Même bisu it sax damay toroxlu sama kanam borom kër. Waaw, te dama koy xottil. Gis nga ko léegi ni nga ko fekk mu sol. Ñetti abdu yu mu sol sax moo dàq yi nga sol yow.
Waaw, loolu du ma ko nangu moom.
Te jullee jiwul woon boobu. Ñu ngi yeneen yoo xam ne sologu ko. Kon man noonu laay liggéey ak sama borom kër, di ko ñaan yal na ko Yàlla defal ñaam, di ñaanal nag ñi may ànd nag ci politique bi. Ndax boo xoolee ñi may àndal ci politique ñoom ñoo ma jàppale. Ndax ku nekk xam nañ sama ndomba tànk demewul noonu. Waaye maa ngi sant bu baax ndax haut conseil laa. Tey ku nekk xam ne haut conseil salaire am rek la am. Waaye ñoom it lu ma leen jox doy na ma, doy na leen. Moo tax lu ma am naru ma ko bokk ak ñoom, Yàlla bu ma ko am. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, di sant département Mbacké yëpp nag, bàyyiwuma kenn, ku lim juum wala doo matale, rawatina loolu commune bi ma nekk. Ndax su ma xewlee du ma wéet, ñoom laay gis. Su ma amee bànneex ñoom laay gis, su ma amee métit ñoom laay gis. Te loolu yombul. Kon mënuma lu gërëm leen, sant leen, di ñaanal nag sama njaboot, ndax ñoom it ñoo ma jàppale. Ndax man dara waruma, bu ma toogoon fu ma neexee tëdd nelaw doo nga laay def, liggéey sax waratuma, ndax li ma waroon yëpp ñu ngi ma koy defal. Di ñaanal le président de la République, sama mentor. Comme ni ma leen di wax, man benn mentor laa muy président.
Duma kenn, Macky Sall la. Di ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla yokk fanam, Yàlla teral ko, jàppale ko ci réew mi ba jàmm ji mu soxla ci réew mi yëpp, Yàlla dimbale ko ci. Di ñaan nag élection législative yi ñu dem ci ba jeex, ba gañe ko, mu am majorité absolue, Yàlla defal ko li muy wut, mu sedd guy te lewet, te Yàlla may ñu nawetu jàmm ak salaam, ñu dugg ci bisimilahi rahmaan, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ak njaboot Sëriñ Touba gépp ak képp ku wax ashadu an laa ilaha illallah. Kon di la gërëm yow itam aussi, di la sant ci spécial ndéwénal bii nga ñëw tey, yàgg nga ma koo def.
Ko yàgg def.
Ko yàgg di
bàyyi la fi, may la wér ak kàttanu.
Di nuyu de passage sama xarit doom jee di dugg si moom it di ma ziyaare si, muy wacca càmmoñ, maa ngi koy di nuyu képp koo xam ne responsable nga rek, ànd nga ak man ci dëkk bi. Duma ci lim kenn nag bàyyi ki ci des, ndax ñi ànd ak man ñëpp cofeel rek lan àndee ak man. Man naa am sax matu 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 matuma, waaye nag bëgg na ma gis seenu cofeel. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaanal xale yu góor yi nga xam ne ñoom laa àndal di liggéey, les jeunes, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla lu ma nekk nekk nañ ci, lu ma jàpp jàpp nañ ci, ndax man damay bokk ci waa kër Sëñ Fallou ba mu jeex, bëgg ko ba mu jeex. Xam ko Alaaj Baar yóbbu Màkk moom dara safatu la, moom a njëkk a yóbbu Màkk. Kon nag di ñaanal moom it Galas mi nga xam ne aussi moo jiite liste bi, yaakaar Yàlla bu mu tas. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal, bàyyuma kenn, ku lim jum wala doo matale. Di sant population Mbàkke bépp, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, mu nekkoon madame Mbaye, au Conseil des collectivités territoriales, conseil municipal ci Mbacké, responsable politique, opératrice économique, entrepreneur. Je touche du bois, j'en parle moom lu ma si doon wax su ma fa jógee. Modèle la vraiment, jàmbaar la, ñëpp ko bëgg fii si Mbacké. Borom 50 turandoo yi ak yu tegal yi, ku baax dong moo ko mën a am. Kon ñu ngi koy déwénal, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla fag bopp bi may ko wér. Jërëjëf madame Mbaye.